Di ràññee ci Abdoulaye Dione, ràññee ci Ndiogou Ndiaye, Pape Mbaye Dieng. Nuyu le vice-président de l'ODCAV, président Ousseynou Diawara. Ma nuyu président représentant arbitre, nuyu président ASC Avenir Medina Fall. Président, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyu waa Jaloore, nuyu waa Cité Lamy, nuyu Defar R100, nuyu joueurs yi nga xamante ni ñoo nañ fekkee jataay bi, nuyu supporters yi, nuyu Thiès yëpp. Doyen Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Yow it ci membre conseil municipal bi nga bokk, di def liggéey bu ama am solo. Di wax ni jataay bi am nañ ci mbégte trop. Ginnaaw bu ma fi félicité Pape Mbaye Dieng ci liggéey bi mu ci liggéey ngir waajal ko, ngir yombal ko, ak Ndiogou Ndiaye aussi, pour déjà ma daje ak ASC yi nga xamante ni tey jii drapeau Thiès lañ sol, war a représenter toute une ville. Su ngeen indee ndam, Thiès yëpp ngeen ko indil. Fu ngeen di football yi tey, su ngeen demee dañ naan Avenir bu Thiès, R100 bu Thiès, Cité Lamy bu Thiès, loolu la wax, Jaloore bu Thiès. Kon équipe yi fiy jógee di représenter Sénégal ci Ligue des champions ci wàllu Afrique, daraja jooju ñu am bu ñuy dem, bu ñuy sol maillot, daraja jooju am ngeen ko tey ci Thiès. Ngeen xam ne bu Thiès amoon drapeau tey jii, bu ngeen di jouer, seen maillot da ciy flanquer drapeau Thiès. Kon vous représentez toute une ville et cette ville-là est une grande ville, am histoire ci façon bu ne, ci wàllu sport li ci Thiès joué, ci wàllu football li ci Thiès joué, ci wàllu nawetaan li ci Thiès joué. Ngeen war a dem représenter Thiès waay yëpp, mais héritage boobu aussi ngeen yor ko. Kon mënuñu lu dul en tant que maire de Thiès accompagner leen, et c'est un devoir. Def ko daf ñu war taxaw ci seen wet. ASC yi nga xamante ni dañu yor drapeau Thiès tey, su ngeen gestoo ngeen gis la ville de Thiès à vos côtés. Moo tax bërki démb la ñu daje, waaye li muy xat-xat yépp, ñu jël ay dispositions au niveau de la ville pour déjà ñu def cérémonie symbolique bi tey, waaye ñu jël ay enveloppe aussi yu symbolique accompagner leen ci seen yoon bi, ca am yaakaar ni ñenn ci yéen dinañ dem ba final, am yaakaar ni ñenn ñi dinañu indil coupe, te su ngeen ñu indilee coupe bi, en tant que maire de Thiès, je m'engage, di ngeen am prime spéciale boo xam ne ville de Thiès. Équipe bu ci góorgóorlu ba indi fi coupe, muy cadet, muy senior, nga indil Thiès coupe, ville de Thiès dina la jox prime spéciale.
Am na ku doon wax ne ku def rëy lu rëy am lu rëy. Et loolu lépp encouragé leen rek. Ngeen xam ni su ngeen demee Dakar, na ngeen wane ni ay Thiessois ngeen. Être Thiessois nag, c'est un comportement, c'est un comportement. Être Thiessois est une attitude, c'est une attitude. Na ngeen wane ni ay Thiessois ngeen ci tribune ba, ci tribune ba, ci comportement, ci discipline, ci civisme. Fa ngeen ne, bu leen nangu mu tilim. Bu ngeen paree, na ngeen ko ramasser, wane ni ay Thiessois ngeen, parce que drapeau Thiès ngeen yor. Yar leen seen supporters yi, ngeen wax ak ñoom. Su ngeen demee, nañ xam ni yéen waa Thiès ñëw ngeen. Thiès waa déjà, fu ngeen duggee dinañ xam ni ñëw ngeen, waaw, ndax yéen a yor xorom si moom. Loolu la Yàlla def. Mais na ngeen ko traduire, xorom soosu en acte, ci tribune bi, ci seen attitude, ci civisme. Su ngeen di perdre, na ngeen perdre dans la dignité, ci civisme, ci rafetal. Am na woykat bi doon na ko wax: jongante fo ak ree dong la, du leneen, fo ak ree la. Ci seen attitude mën ngeen a jàngal ñeneen ñi. Ni supporteru Casa yi marqué woon l'esprit au niveau du monde entier, noonu ngeen war a marquer les esprits su ngeen demee Dakar ci seeni comportement. C'est ça être Thiessois. Vous portez le drapeau de cette ville. Yónni wuñ leen foofu ngeen tojante bopp. Bu ngeen fa tojee bopp, bu ngeen ñëwee, ñun ñooy jënd ordonnance yi rek. Seen supporters yi, président yi ñooy jënd ordonnance. Yónni wuñ leen fa pour que ngeen tojante bopp foofu. Yónni wuñ leen fa pour que ngeen toj bisu kenn. Yónni wuñ leen fa aussi pour que ngeen yàq stade. Stade bu ngeen ko yàqee, seen bopp ngeen ko yàqal, parce que di ngeen toog bëgg a fubal, du ngeen fubal. Kon protéger leen ko. Dem leen fa ak seeni woy, dem leen fa ak reetaan, dem leen fa ak sportivité, dem leen fa ngeen xam ni ay Thiès waa ngeen, drapeau Thiès ngeen. Suñ leen wanee indiscipline sax, yéen na ngeen def réponse boo xamante ni da ngeen di ñëw pour fair play. Loolu su ngeen ko defee, dans tous les cas di ngeen gagné. Di ngeen gagné bu ngeen indee coupe, di ngeen gagné bu laneen amee, di ngeen gagné. Et ñun mairie dinañ gën a sawar ci accompagner leen, parce que yéene yi ñu am ci nawetaan bi, yéen ñu war a mën a dimbali. Ni ngeen ñi mën a dimbalee mooy ci comportement, mooy ci attitude, mooy ci civisme, ci rafetal, ci comportement supporter yi ci biir stade bi. Ci ngeen ñi gën a mën a encourager ba ñu gën a ñeme jël xaalis dugal ko ci nawetaan bi. Loolu fa ngeen jàppale. Mais bu fekkee violence am na, coowandoo am, xuloo am, man ñi si jëkk seppi seen loxo ci lay bokk, parce que mënuñu encourager la violence. Après tout, ay jàngalekat lañ. Yéen ñu ci mën a jàppale. Xam nañu liggéey bu jafe la, mais bu leen tàyyi, bu leen toq. Wax leen ak supporters yi bala ngeen a départ, yàpp leen supporters yi balaa match yi di tàmbali, bala ñuy dugg stade. Yenn dirigeants yi, wax leen ak supporters yi, nañ xam lan mooy sport, nañ xam lan moo leen tax a jóge. Vacances la, activité de vacances la, foo la ak ree la. Bu ngeen gañee, ngeen indi ndam li. Bu ngeen gañewul tey, su ëllëgee di ngeen gañe. Ñun Sénégal ñoo ngi nii, ñaata at ñu ngi wut Coupe d'Afrique? Ñaata at dañ ko wutoon ba bi mu ñëwee anamu jël nañ ko gañee, foo ak réel, jeex na, nit ñi fàtte nañ ko sax, ñu ci la Bëggoon rotal vraiment encourager leen, ñaanal leen bu baax a baax ngeen indi ndam.